Wérdi ci lu mat at wala 2 at. Nga dem ba sentir ne kurus bi 98 la woon wala 99. Nees nay réparé wérdi yu njëkk yee noo koy def. Kii nag moom da ngay wérdi nelaw wala ngay dëjant. Kurus gi wadd. Nga tëb rek jël benn per wérdi si, ndax noonu la war a tëddee wala da nga war a reprendre wérdi bi. Waaw, bu ko defee bu ñu paree ñëw ci Mouhamadul Moustapha Male di wax ne ñàkk teggin su ëdëb gi nekk ci mbalaan yi. Ñii léeg-léeg ñi tàllal seen tànk, ñii léeg-léeg duñ bank kook yooyu. Ak ñi nga xam ne bu ñu eggee ci juróom-ñaareelu peru Jawharatul Kamal, ñii dañuy summi seen mbaxane. Boobu nag moom xam naa day lu bees, maa ngi koy doog di dégg. Ñii summi seen mbaxane yi xëy na léeg-léeg am ñu ñettu sax, boobu moom gis naa ko. Mouhamadul Mansour suñu jàkk jee léeg-léeg nga gis am ñu buñ toggoo foofu ñu ñettu. Am na bu ma ci bëgg a yokk mooy kurus gi ñuy jël tàllal ko ci mbalaan mi, jël bopp bi teg nii, jël genn gi teg nii. Loolu yooyu bëgg naa mu leer sama bopp, xëy na nag man dama see xamul lu bari. Waaw, bu ko defee yooyu ñu leeral ko rek insha allahu taala.
Voilà, alhamdulilah, jërëjëf waay mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara.
Bu ko defee sëñ Ahmad, boo daanelee ci question yi nag.
Waaw.
Ñu jox kase mu way Cheikhuna Tidiane.
Chérif Qutb Rabbani Tajul
Ndax kat looloo tax ñu indi la. Te ñu bëree nga koy xaar, li ma jot fii si message du jeex.
Waaw, wallaay wallaay.
Faddal.
Wallaay. Léegi Question bi si Ahmed doon posé sànq.
Bu ko defee rek ñu kii. Waaw.
Par rapport ak ki nga xam dafay wirde lu tollook weer.
Waaw.
Waaye kurus bi mu doon werde matul. Werd wi astaghfirullah 100 la. Bu matul 100 werdoo. Bu fekkee fi nga toog nga ko xam, dafa am noo ko war a defaree. Mais bu fekkente ni bi ni nag xamuloo ko ba mu dem ba mat weer, su boobaa da nga koy fay.
Weer wi yëpp.
Da ngay fay.
Wasifa beeg.
Da ngay fay.
Xadara kii bi.
Da ngay fay.
Lazim bi.
Da ngay fay. Xadaratul jumaa nag bokkul. Mais da ngay fay.
Bokku ci.
Loolu moom jërul sorel, da ngay fay.
Ahmed, leer na.
Dégg nga wax?
Waaw.
Da ngay fay, da ngay fay.
Bu dee
Mi ngi mel ni ki nga xam ne dafa sàggan toog lu mat weer weer dul naan non non non, da ngay fay. Bari na problème yu nit am, dara yóbbewu ko lu dul ay boru werd.
Aha di.
Boru werd boo ko amee da ngay nekk si problème.
Allahu akbar.
Amul ma dem te ñëw, ci problème ngay nekk. Léegi nag ki nga xamante ni bi nii, question bu njëkk bi sax du woon kii werd kurusam wat.
Maanaam ki nga xamante ne bi ni question bu njëkk bi mooy ki nga xam ne dañuy tàllamp ak ñi dul tàllamp.
Loolu ci kii la dellu, ci adabu dhikr la dellu. Bu dee ci adabu dhikr, dañu ne yustahabu an yakuna al makaanu mudlaman. Dañoo sopp bu ñuy tudd Yàlla, rawatina muy mbooloo di ko tudd, dañuy bëgg, wala sax kenn di ko tudd, dañuy bëgg barab bi ñu lëndëmal ko. Ñu lëndëmal ko mooy bu fekkee guddi la, jarul ñuy taal làmp, nañu fay làmp bi, ndax dinañu dimbali ci wàllu teewlu, dinañu dimbali ci wàllu ngistal. Loolu min adabi zikr, du ca farata, du ca sunna, ci teggi ni tudd Yàlla da caa bokk barab bi ngay tuddee Yàlla mu lëndëm. Parce que boo ko delloo ci alquran ja, daf koo waxoon keroog borom fasaahama ja, fa kaana minal faltaqamahu lxuutu wa huwa falawla annahu kaana
mudhadin mulim min almusabbihin.
Léegi nag ba muy tasbiix Yàlla, nan la doon tasbiixe ak fan la doon tasbiixe Yàlla?
Fanaadee fi zulumaati.
Fanaadee Waaw, loolu rek laa bëgg nga wax ko.
fi zulumaati.
Fanaadee daa woo kan la woo Yàlla? Fi zulumaati, ca biir lëndëm, lëndëmi lëndëm ya. Moo tax mu jamcu ko. Lëndëmi guddi la, lëndëmi wax set la, lëndëmi géej, lëndëmi biir jën.
Question yi nga fi tontu yëpp leer na. Yëpp macha allah leer na, waaye bii moom comme midi bu ñu taali làmp.
Ah, gis nga ko kon. Moo tax ñuy bëgg barab bi di lëndëm, daf ci am solo. Te barab bu lëndëmee, lanwaar yi ci lay gën a gaaw.
Allahu akbar.
Waaw.
Macha allah.
Ndax da ngay teewlu.
Jërëjëf.
Léeg-léeg étincelle yi ci nga koy mën a yëg bu lay dal.
Macha allah.
Léeg-léeg itam bu niir yi di wàcc, gis gi day yomb.
Jërëjëf.
Waaw, waaye bu fekkente ni bii ni di werd, fu ne nga xool fa, fu ne nga wokkatu fa, jël sa téléphone def nii.
Waaw waaw.
Uhu uhu.
Waaw.
Di wadifa, uhu uhu, fu ne nga xool fa. Mais sëriñ bi kooku du ànd ak Waaw, déedéet, loolu caaxaan la, loolu fo la, loolu du wadifa, xamuloo, loolu du wird, déedéet.
Di wasifa di seetaan match.
Charte la ci tariqa bi, booy wird nga teewlu.
Ahmed, sa làmmiñ bu wallu miku, est-ce que yegg na ci lazim 5 minutes?
Waaw, bon, ça dépend, xam nga alaji.
Waaw.
Lazim 5 minutes gaa néew na, mais bul du ma ni nit mënu ko man. Xam nga lu tax?
Ah.
Parce que ñi tàmm sikkar salatul fatihi dafay mel ni tey jii am na ci benn méthode d'enregistrement boo xamante ne bii nii tey jii nii yow boo koy enregistré ci une heure de temps, am na koo xam ne mën na ko enregistré ci 2 minutes. Tar lay nekk, te boo ko tegaatee wax ji day leer nañ. Bon, loolu leneen la quoi, ci làmmiñ yi la, ci làmmiñ yi la. Man gis naa ñoo xam ne 12 000 salatul fatihi li diir bu gàtt lañ koy def.
Jërëjëf.
Te dañ koy sikkar ba mat. Xoolal ba mat, te boo leen xoolee xam ne ñu ngi koy sikkar. Wala déggoo wax ji?
Dégg naa ko.
Waaw kay.
Jërëjëf. Léegi ñu ñëw ci question bu mujj bi.
Mooy ban?
Moom da ngay wérd ba mu yàgg nga dejjanti kurus gi daanu. Noo koy di?
Non, c'est-à-dire moom dani da ngay wird ba yàgg kurus gi wadd, pas nga dajant.
Waaw.
Léegi nag mu des kurus gi daanu ci ñaari anam lay amee: soit kurus gi moo la rëcc, wala da nga doon dajant.
Waaw.
Atte yi du benn. Wala déggoo sama wax? Kurus gi daanu ci ñaari anam la: soit da ngay wird ba yàgg kurus gi rëcc la, wadd, wala da ngay wird ba yàgg nelaw roofu la, kurus gi wadd.
Waaw. Ñaari anam yooyu duñ benn.
Déedéet, atte yi du benn de.
Ah.
Kii wird jekki ba yàgg kurus gi wadd te tayu ko, yëpp nii alal aqal, moom leer na ko ni jotoon naa sikkar 100 astaghfirullah yi mat na, salaatal fatih bi jotoon naa cee sikkar 10, waaye 10 yi teg na, wóoruma ñaata la teg, na jàpp ni 10 la am.
Eggali wérdam.
Eggali wirdam, parce que kurus gee ko rëcc wadd. Bokkul ak ki nga xam ni dafay wird wala muy wasifa ba yàgg jekki-jekki kurus gi wadd fekk day nelaw.
Waaw, balaa ñoo yegg si kooku kay, bu paree wérdam dara waru ko.
Non, kooku kay xam nga bu fekkente ne bi da ngay wird, kurus gi rëcc la, wadd, foofu amul kii.
Waaw. Amul dara lay fay.
Déedéet, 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 yëpp ni alal aqal, yëpp ni alal aqal, jeex na.
Shukran, jazakallahu xayran.
Mais bu fekkente ni bii nag yokk ak wàññi la, foofu la ñuy wax ay mbiru astaghfirullah 100. Bu fekkee ñàkk a teewlu la, foofu la ñuy wax ñetti jawharatul kamal, foofu la bokkul.
Très bien.
Dégg nga wax
Léegi ki dajjantu nag mu wadd?
ki nga xam ne dafa dajantu, bi ñu ko laajee sëñ Babacar radiyallahu taala anhu, waa ji dafa ñëw ni ko man de dama doon wirdu ba yàgg jékki-jékki rek kurus ki daal di wadd, xaw ma fan laayam, léegi naka laay def? Mu ni ko man Babacar de maa nga ca njàpp ma. Wala déggoo ma?
Ni ma la déggee ëpp na.
Maa nga ca njàpp ma, mooy demal nga jàppiwaat nga wird.
Waaw, parce que
Non, da nga doon nelaw, nelaw day doon njàpp.
al aynu wikaau sah
Ah ba yow tam
fa man naama fal yatawadda.
jeex na.
Ah, loolu la ñu waxoon ca daara gi de. Bët daal bu tëjoo am leneen lu ubbeeku.
Waaw Ahmed, waaw waaw, dana def 100 astaghfirullah ci ñenn ñi.
Ku nelaw rek jàppil. Waaw.
Gis naa ko ci téere, ci ay laaj ak i tontu. Dama xamatul ndax si Muhammad Nadif la wala limaam Iraq, xamatuma kan la ci. Am na ñu ni da ngay def 100 astaghfirullah, mais am na ñoo xam ne fi ñu yem rek mooy yëpp nii alal aqal.
Jërëjëf.
Dégg nga wax ji? Waaye nag li gën a lëng gën a siiw mooy bu paree na jàng 100 astaghfirullah, mais ñàkk gee jàng yàqul wir dem. Xam nga li tax wirdu bi mat na?
Jërëjëf.
Waaw, lu ëpp mooy lu mat. Dafa mel ni tey jii nii dama lay jox misaalum kuy julli ci diggante qabla salaam ak baada salaam. Lu tax ñun la baada qabla salaam bu fekkente ne bi da nga koo fàtte ba génn, julli gi yàqu na ci saa si àndaal ak sujjóot bi.
Ndax julli gi matagul?
Matagul moo tax. Waaye bu julli gi xasee mat muy baada salaam, boo ko fàttalikoo wala baada amin sujjóot ko.
Loolu la waxoon de.
Loolu moo tax julli gi mat na.
Waaw, ñu baal ma léegi Ahmed.
Waaw.
Fa tabarakallahu, nga baal ma rek, ñu jël question bu mujj bële, ñu tontu ko.
Waaw waaw.
Ñëw ci sëñ Babacar, parce que tabarakallahu ñoom ñii dañu war a xëy si waat fii 7 heures du matin te minuit passé na. Tabarakallahu, kon dama lay jox question bu mujj bële, su ul ëdëb gi ci mbalaan yi. Léeg-léeg nga gis kuy wér ba mu yàgg nga tàllal tànkam. Léeg-léeg nga gis wala bu ñu eggee, du ma ko tuddee suul ëdëb, bu ñu eggee ci juróom-ñaari jawhara yi nga gis ñu foq seen mbaxana wala ñu njattu ngoog.
Dégguma.
Mbalaan mi ñi siy toog di tàllal seeni tànk wala di toog nu mu leen neexee ci biir mbalaan mi, di biccati goog lu ne nga dugg ci.
Waaw.
Ak ñi nga xam ne bu ñu eggee ci juróom-ñaareelu jawhara ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam day ñëw, Cheikhuna Tidiane yi ñëw, yonent bi ànd ak saxaaba yi, ñu foq seen mbaxane xëy na pour concentration bu mag. Wala ndax loolu nee na loolu lu ci tariqa bi wax.
Waaw, defal ndànk nag, Balaa mooy tontu laaj boobu, am na benn laaj bu ma tontu léegi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Yaakaar naa Ahmed mooy bi nga posé ci ki nga xamante ne bii nii kurusam dafa manqué lu war a jege weer.
Waaw. Waaw.
Ate bi yaakaar naa dinañ ko xoolaat parce que foofu Nit ki dafa bokkul ak ki nga xam ni dafa amee ay bori wird. Déedéet, dama leen a boole atte, du benn atte bi de. Déedéet.
Yow ki amee bor wër donte la weer la koo koy fay.
Koo koy fay.
Jërëjëf.
Mais ki nga xamante ni bii ni dafa amee kurusam dafa manqué.
kurus gi daa manqué ñaar. Waaw.
Kooku duut ni li mu toog yépp di ko wird fekk kurus gi moom dafa manqué moom lay fay, déedéet.
Ah, nu muy def?
Wird wa mu tolloon di ko fàtte di ko wird. Su fekkee waxtu daruur bi génnagul. Du xam nga waxtu daruur?
Waaw.
Mooy waxtu wi nga xam ni ku am ngànt ci la war a wird.
May nañ la. Waaw, effectivement.
Bu dee suba gi waxtu daruuram fan la yem? Ah, daruur laa wax.
Mën na ko romb, mën na dem ba tàkkusaan.
Waxtu daruur suba, maanaam suba waxtu wiñ ci war a wird bu ngant amul fan la tàmbalee? Bu fajar xaree ba yoor yoor. Bu dee ngoon fan la tàmbalee? Gannaaw tàkkusaan ba gee gee gee. Bu dee waxtu wi nga xam ne nag daruur la, daruur mooy waxtu wi nga xam ne ki am ngant ci la war a wer. Bu dee suba gi waxtu daruuram dem na ba bu ñu noddee tàkkusaan te julleegun ko. Bu dee waxtu daruur wirdu ngoon fan la tàmbalee? Bu ñu jullee tàkkusaan lay tàmbali, fan la yem? Ba fajar di xar feek noddaguñ fajar. Dégg ko? Kon ki nga xam ni kurusam dafa manqué lu war a mat weer werdul, astaghfirullah, muy werd waaye werd bi manqué na. Werd bi mujjee fàttaliku rek mooy comme tey jii maa ngi lazim, ci lazim bi ma toll nii, boobu laay fay. Mais yi nga xam ni jooyu dafa jot a rëj kile te kii loolu du ko fay, wala bu ma salaf du ko fay.
Jërëjëf, loolu leer na.
Di dégg nga wax ji de?
Leer na nañ.
Voilà, léegi nag gis nga mbokk mi li mu laaj.
Waaw.
Bari na problème yu nit am ci wàllu addinaam, dara yóbbewu ko lu dul ñàkk.